Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Yore réew 12 ans, defoo fa dara, même boo fa amee xam-xam wane woo ko, parce que ñemewu yoon Macky Sall. Ñu ne pat ba réew mi yàqu 12 at. Tey beneen régime ñëw war leen fee jëlee, dàq leen ci xaj, mais ñuy taxaw di xaar appel ak ñoom. Xanaa Ousmane Sonko bu leen woon sax, ñoom dañoo war a bañ, dañu war a bañ ñuy xaar appel à candidature. Xam nga loolu ay caaxaan la.
Mais nomination poste Ngagne Demba Touré boobu du récompense.
Ngagne Demba Touré loolu la jàng, loolu la xam.
Dame Mbodj, enseignant.
Waaw, xam nga woo dénkaane ka la doy. Jëmbat fa nga wóolu. Fay dénkaane ka la doy. Sëñ bi, li ñuy wax man d'accord ma ci. Ñi nga xamante ne bi mu méttee dañoo taxaw teg seen bakkan pour Sénégal bu baax, ñooñu ngay jox ñu liggéey Sénégal.
Kon yow yaa ngi xaar mu jox la poste.
Non, man moom Sénégal bu baax laay xeex. Wallahi azim, xaaruma poste.
Bu ñu la joxee poste kay si ngay gën a mën a jàpp.
Non, poste la, man dama am métier, man am naa métier yi, man technicien froid industriel laa.
Ah waaw, mais
Man xaar may poste, man xam lu may xaar. Bu ci waxuma la Sénégal fii ci nguuru Diomaye bi de, mais Guinaw Rail bii ma dëkk rek xaar may poste. Li nga bëgg mooy Guinaw Rail bu baax, li nga bëgg mooy Sénégal bu baax. Du dëgg? Sénégal nan ko doxal mu baax, kenn ku ne jot li nga war a jot, muy boo bëggee lekk lekk, soo bëggee naan naan, soo bëggee faju faju, boo tollee ci jàng war a jàng jàng, dëkk bi baax, dem bi ñëw yomb bi ñëw, xam nga dëkk bi am sécurité ba ñëpp naw ñu, ndax dëkk yëpp loolu la ñu rawee. Tey ñun ñu ngi toll ba léegi ci am problème mu lekk, am problème mu naan, te dëkk yu bëri romb nañ ko ay siècle ci ginnaaw, muy bëgg a lekk lekk, bëgg a naan naan, bëgg a faju faju, bëgg a jàng jàng. Dëkk yu bëri xool dañuy loolu féete na leen ginnaaw ba ñun fa lañ toll ba léegi nii.
Waaw, loolu la ñuy permettre ñu dugg ci deuxième point bi, ci wàllum dund gi, lekk ak naan gi. Gis nañ président, premier ministre aussi génn la fois passée, mu ne dund gi ñu doon xaar le 15 du mën a nekk wàññi bi, parce que wàññi bi dépendre ci ñoom. Pourtant dañ seetlu bañ nekkee opposition dañ doon wax ne ñoom bu ñu leen joxee pouvoir bi dinañ wàññi dund gi ci lu yàggul, mais nee nañ nañ leen may fii ak 2 ans.
Non, waxul ñu may leen fii ak 2 ans ñu wàññi dund gi de.
Lu ñu wax?
Fii ak 2 ans sénégalais dinañ gis résultat.
Mais est-ce que sénégalais tamit yàkkamti? Parce que dafa mel ni loolu moo tax ñu jëlee fi woon Macky, mënatuñu woon xaar, dañoo yàkkamti.
Déedéet, Macky dafa war a dem, sénégalais yi ñoo doyal ci moom, mu war a dem. Yaa ngi may dégg? Yàlla dimbal nañu ba dund lu mu seer seer seer, ñun Yàlla dinañ may lu ñu ko jëndee. Jomaay dama koy wax ni ko bu fekkee ne su wàññee dund bi nii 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 lu baax ci Sénégal, naka gën a yokk, parce que ñun xam nañ fi mu jëmale réew mi.
Ah, bu ko yokkee ba nit ñi dinañ lekk.
Non mais dankay bu fekkee ne moo gën ci Sénégal, naka gën a yokk, Yàlla dinañ may lu ñu ko jëndee. Kooku kenn mënu ci dara, du dëgg? Nañu teey. Ousmane Sonko tamit waxul woon ni le 15 dina wàññi dund bi. Loolu ay fake news la. Dañ ne leen ni ngeen ñu indi résultat ci dund bu seer bi fii ak le 15, mais waxul que le 15 lay wàññi dund bi. Xam nga wax kenn du ko lekk, dañ koy déglu. Sénégal dañuy yàkkamtee critiquer ba dañuy critiquer pour critiquer.
Mais yaakaar nga ni mën nañ koo wàññi?
Mais li mu wax, non, mais bañ a mën a wàññi.
Ah, commerçant yi dégg nañ leen ñu ne état bi teggi nañ tout ce qui est douane.
Waaw.
État Sénégal amatul moom lu mu mën a wàññi ci dund gi. Ma jëlee ceeb exemple, ñoom nee nañ amatul lu mu mën a wàññi ci ceeb parce que douane la woon, teggi nañ douane bi, ceeb bi amatul douane. Donc bu ñu ko doon wàññi, sa xalaat fi ñuy jaar?
Loolu Aziz Ndiaye moo ko wax, te ku ne xam na Aziz Ndiaye. Ñoom dañoo dóor ci nguur gi la ba doyal, naxante ak Macky Sall, parce que Macky Sall naxantekat la. Ousmane Sonko ak Diomaye du ñu ay naxantekat. Ay dégg, dund mënu wàññeeku, loolu ay wax la, ay wax la nii rek. Ñoom xam nañ système bu ñuy teg pour wàññi dund gi, te du yàgg dara dund gi dina wàññeeku. Mais nañu dem dugg ci tool dem bàyyi, bu fekkee ne bëgg nañ souveraineté alimentaire. Ndax nag ñoom wax nañ ko, waxati ko, man mi yàgg naa ko wax. Tey boo demee États-Unis ñun la kii baykat la, day mel ni nga ni kii maanaam ministre bi dayo bi am Sénégal, baykatu États-Unis dayo boobu lay am.
Gars yi dinañ jóge fii Sénégal jaar ci gaal yi wala ñoo xam fu ñu mën a jaar pour dugg Espagne. Même buñ jaaree ci avion yi sax, buñ demee amaguñ liggéey, xam nga nu ñuy def? Ñu ci bëri ci tool la ñuy dem. Ci tool la ñuy dem di bay le temps que ñuy am liggéey beneen. Am na ñoo xamante ne xam naa leen bu baax, ba nii may wax yow ñu ngi ci tool yi. Pourquoi mënuñoo bay fii? Yaa ngi dégg?
Est-ce que Oui, ñëwal.
Gis nga Gis nga boo demee Ghana. Ghana dañ daan jéggaani ceeb comme ñun ni ñuy jéggaane Ghana. Ghana bi Bassirou jamono barki démb. Ghana ñoo daaxoon jéggaani ceeb. Ñun li ñuy maanaam ñun li ñu doon jéggaani, ñoom loolu lañ doon jéggaani. Ñun dañuy bay tuuti jéggaani lu ëpp, bay tuuti jéggaani lu ëpp. Yaa ngi dégg? Mais Ghanéen bi ñu toogee xam ne lii jëmul kër, ndaw yi ñoo takku dugg ci àll bi. Daaw xam nga ñun li 1,3 milliard, 3 millions de tonnes yi nga xamante ni ñun moom lañ jéggaani daaw, Ghana bay na ko daaw. 2023 bi Ghana moom la bay. Tey day des ci ñun, day des ci ñun. Ousmane Sonko xàll Sénégal. Tey boo demee Nigéria, am na benn ancien journaliste ci télé public la, privé la nekkoon. Mi ngi tudd Rotimi Williams. Benn ferme bu 45 000 hectares la yor Nigéria, embauché ci 600 personnes, ay góor comme ay jigéen. Chaque at dina produire 8000 tonnes ceeb par at ci benn ci 45 000 hectares di ci produire. Te ancien journaliste la de. Fi mu toll nii Nigéria xaaj bi ñuy lekk ceeb bi ñuy lekk presque xaaj bi yëpp moom moo koy bàyyi, moom benn nit ak 600 personnes. Ousmane Sonko, réew mi yaatu na, am nañ 3 millions de terres, na xàll suuf si woo fa ndaw yi balaa 5 at yi Sénégal dootul jéggaani.
Mais Bëgg nañ bàyyi tamit.
Yaa ngi dégg? Non, bëgg bañ a bëgg, man bëgg naa, ñi mel ni man bëgg nañ, gis naa ñu bëri ñoo xamante ni bëgg nañ.
Ku la joxoon ay hectare di nga bay.
Barki Mohamed, bañ a bay. Mais tey ñun bu fekkee ne bëgg nañ projet bi réussir, mais loo foog ne mooy tax projet bi réussir? Suñ bëggee lekk-lekk, buñ bëggee naan naan, buñ bëggee lekk dinañ dem ci tool yi bay, parce que état mënul dëkk ci di subventionné. Xaalis bi ñuy subventionné tey 300 milliards la état du Sénégal di génne pour ñu jënd ceeb. 300 milliards la ñuy génne, te xaajaat bi boo ko defoon Sénégal dootuñ jéggaani. Buñ jógee foofu déjà sol pomme de terre yokku na.
Waaw.
Parce que suñu baykat tamit il faut ñu gore, nekk ay patriote.
Waaw, surtout loolu.
Parce que yow mënoo.
Surtout loolu.
Mënoo bay ci réew mi. Dëkk ci réew mi, bay ci réew mi. Nga mën a jëlee saako pomme de terre 8000 yóbbu ko ba 12 500.
500, 13 000.
Mais te nga dëkk ci dëkk bi. Baykat yi ci boppam lañ war a wax dëgg.
Ay temps sax saako soble doon na fi jar 30 000.
Boobu newuma Sénégal, dama ko dégg, gëwuma ko woon. Boobu fekkuma Sénégal, barke Yàlla gëwuma ko woon, mais après laa xam ne nekk ne jënd nañ fi sax saako soble 25 000. Nañu tabax ay chambre froid. Yaa ngi may dégg? Ousmane Sonko, mais xàll àll bi. Ndaw bu bëgg bay, bu ñu financé baykat yi ba pare, ndaw bu bëgg bay. Sëñ bi nañ la na Ousmane Sonko xàll àll bi, woo ci ndaw ñi, indil ñu ndox, indil ñu ay matériel, xool ñu dem ci àll bi, pomme de terre, soble, légume, ceeb, gerte, ñu bay ko fii ak 2 ans yi mu wax. Xoolal, Sénégal dafay am souveraineté par force.